8 heures jot, mbokk yi, ba tegal ñu ànd ak Seydou Nourou Ba yaatal xabaar yi ci wolof. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar. Mbokk jàngeen jëf, dal leen jàmm, bis ma ne leen ci xibaar yi gën a ca fës. Touba ak Tivaouane di woy ba tey di wane seen i naqar ci directeur des moyens généraux foofee ca président de la République. Ab doxum ñaxtu sax lañ fas yéene amal tey jilee di ñii di kilifa yi murid ak ñëpp dal tey fii ci Ndakaaru ca Masalikul Jinaan. Ñu sax déposé ay plainte ci ndodd kii di Cheikh Oumar Diagne. Kaddu yi mu yëkkati daal jur coow ci kii di Cheikh Ahmadou Bamba. Xiiro bu doy waar ci déclaration politique générale bu premier ministre war a amal Ousmane Sonko, ñu koy xaar ca Assemblée nationale 11 fan ci weer wi ñu ne. Yewwi Askan Wi ànduñ ci. Kon daal mu mel ni article 97 bu règlement intérieur mu ngi ci diggante war mag salfañe. Ñu daal ragal ne dexu Sénégal mën naa sax wutali askan wa nga xam ne daal ma nga foofee ca wet ga station ba ca Matam daal la ñu ragal ne du yàgg mu daal di yegg ca ko day xeba, ndax mu ngi ci lu jege lool 8 mètre. Ministère bu hydraulique ak assainissement nag di woo askan wi foofu ñu gën ci bàyyi xel. Ñaaral pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay technique Abdou Thiam may sa mbay digital. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Ay kilifa ci yoonu murid daal ne duñu mus a ànd ci kàddu yi kii di Cheikh Oumar Diagne, ci kàddu yi mu tekk kii di Serigne Touba Khadimu Rasoul. Ab doxum ñaxtu nañu war ko amante ca juma ji ca jumaawu Masalikul Jinaan. Ñu sax dépose ab plainte ci ndoddu Cheikh Oumar Diagne. Ñoom na sax la ñu bëgg mooy kilifay réew mi daal génn ci yéen woowee ñu daal di jël, ndax li dafa tàmbale wopp nag. Pape Mbaye Diaw.
Kilifa diine yu takku ñoo dajaloo ci résidence Cheikhul Khadim ngir naqarlu wax ji nga xamante ni Cheikh Omar Diagne wax na ko jëmale ko ci Serigne Touba. Buñ sukkandikoo ci ko yor seen kàddu, Serigne Fallou Fall Mbawor, wax ji duñ ko bàyyee noonu.
Ndax Omar Diagne dadul kenn ba war a mën a taxaw di jël kaddu yoo xam ne kaddu yu ñaaw la, wala muy jël wax ni dañu war a réviser wala dañu war a seetaat mbindum Serigne Touba. Loolu day gën a firndeel ak ñàkk xam-xamam, ndax mbir Serigne Touba mbindam mënee su ko réviser. Jekk nañ nag pour jàkkaarloonteeg moom, lu ñu ci mën a am rek jël, ndax politique kese gis nañ ko fi moo fi jaral ay nit ñii dee, ñu tëj leen, loolu ñu def ko bu fekkee moo leen ko jaral. Waxuma nag ñun ñi nga xam ni adduna sunu adduna ak sunu alaaxira loolu ñu bëgg.
Moom mi nag nga xamante ni wax ji da ko naqari woon ba mujj sax muy jooy, Serigne Modou Bara Dolly doon président convergence taxawu ndonoy mag ñi di sàkkuti ci taalibe yi ñu jóg taxaw ngir mën a jàmmarloo ak Cheikh Oumar Diagne.
Ñun li nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa defal, gëm naa ne ñun ñëpp tey war noo sol dalli weñ jëkk ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Suñ ko toppee Cheikh Omar Diagne te defuñu lañ ca war a def, ñun kenn ku dox suñ diggante Sëñ Tuubaa ak koo mën a doon, danañ jàkkaarloo ak yow koo mën a doon.
Ci loolu sax dañuy fas yéene amal benn marche ci ajuma ji.
Buñ jullee fa nga xam ne mooy Masaalikal Jinaan, buñ génnee ak autorisation bi nga xam ne def moom lañ dugal, danañ dox dem place Lubis. Képp ku ko war a ànd ak ñun, ànd ko ak ñun.
Gannaaw marche boobu nag, ñi nga xamante ni ñoo di kilifa diine te nekk fii ci Touba daal dina ni porter plainte Cheikh Oumar Diagne. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Dégg ngeen léegi moom moo fi daal di génn di Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, moom moo nekkoon gënu Babacar Fall ci RFM matin, ne préfet bu Ndakaaru dafa daal di bañ, maanaam autorisé wul doxum ñaxtu boobee. Ñu woy ba tey ministère bu microfinance wala ministère waaw microfinance, économie sociale ak solidaire, moom dafa jàpp ne directeur généraux foofe ca président de la République daal dafa war a rek jéggalu. Mu nag jàpp na loolee ab erreur la ci wàllu communication. Alioune Dione moom mu nekkoon démb ganu yoon wi ak El Hadj Ndiogou Dieng, déglu ko.
Parfois da ngay nekk ci liggéey bi ba tax yenn dossiers yi ba leen la lay ump. Moo tax man comme aw ma ci information yu bëri, jatee que Cheikh Omar moom mën na juum ci wax comme man mii ni ma mën a juumee ci wax.
Kon yaa ngi dégg? Xalaat nga ne dafa juum?
Non, c'est-à-dire moo comme wax ma ko, xam nga balaa ma ne xalaat na balaa ma kii mooy ma xamoon en substance, mais comme xaw ma li mu wax, mënu ma cee sori. Man ci principe rek laa mën a yem.
Parce que dem na sax bay wax ne bindum mag ñi, moo xam Serigne Touba la, Hadj Malick wala Baye Niass, ay mbind mi loo xam te ne war nañ ko mën a soppi, modifier ko, du loo xam te ne rek dafa war a fix ñu bàyyi noonu.
Non, loolu it dégguma ko. Loolu dégguma ko te yaakaaruma ne xëj na moom Cheikh Omar dina wax ne seen bind dañ ko war a Bu fekkee man lenn xam naa ko, c'est-à-dire Souleymane Bachir daf ñuy jàngal loolu.
Kon de xamoo li xew kon. Ah si si, loolu la wax.
Toujours science dafay dox. Dox gi muy dox nag, am na yu bëri da nga koy contextualiser. Loolu moom xam naa ne day am, mais tekkiwul ne da ngay soppil ñooña la ñuy bind wala la ñuy wax. Principe yooyu man ci laa yem parce que déggaguma na mu ko waxee.
Tivaouane tey wax na Si burdu bi, sëñ Moustapha Al Amin ci boppam mooy yëkkati kàddu. Touba aussi doomu xalif bi yëkkati na kàddu, jàll na tey ci RFM. Loolu moom kenn mën ko wedd.
Waaw, lu bu fekkee loolu man dinaa, bu fekkee ne am na moom, xam naa ne peut-être mën na nekk ak njuumte, te boobaa Cheikh Omar, ni ma ko xamee, am na grandeur moom, boobaa day jégalu rek mu jeex. Bu fekkee ne dafa juum, loolu rek lay def.
Ci loolee la ñu des, ñi nga xam ne ñoo daal di ànd ak kii di Bougane Gueye Dany ci Gëm Sa Bopp la Jàmbaar, ñoom daal la ñu jàpp ne kii di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye war naa leeral mbiru Cheikh Oumar Diagne ak tarixa yi. Ñu nag jàpp ne ñoom ñi di ay cadre yu Gëm Sa Bopp daal, waaye tamit ba tey ñuy joxe di baaraama tuuma yorinu nguur gi gannaaw 5 weer yi nga xam ne ñu ngi fii ci bopp réew mi. Leexal yi ak El Walid Sow.
Kuréel gi ëmb ay cadre Gëm Sa Bopp les Jàmbaar, ñoom ñi lee jàpp na ni 5 weer a ngi nii gouvernement bu bees gi demul puusul ci tuuma yi nga xam ni Cheikh Dieng def na ko ci kaw ndodd jëwriñ ji yore ndox mi. Ñoom cellule bi lenn lañ bëgg mooy mu daal di tekki ndombal tànkam ci nu ma gën a gaawee. Moussa Niang moo yore seeni kaddu.
Docteur Cheikh Dieng dafa accuser Cheikh Tidiane Dièye ni ko da nga nekk valet lobby yi, da ngay lekk seen mburu, mais également annoncé yeneen scandale ci biir ministère bi, ba pare wax ko ni ko da ngay def marché yaa ma neex. Ci loolu ci la ñu génnee beaucoup de documents yoo xam ne qui sont avérés faux. Donc li ñuy exiger au niveau de Gëm Sa Bopp mooy ñoom ñu démettre leen ci seen fonction pour que la lumière soit faite, mais également ñu mën a conforme ci slogan jub jubal jubanti.
Ci bile waxtaan ba tey, Gëm Sa Bopp daal di joxoñ baaraamu tuuma directeur général bu ASER, mu daal di rek naqasal entreprise bu Sénégal ci kaw bu Espagne.
Beneen scandale bi moom mooy scandale bi nga xam ne moo jëm ci wàllu ASER, muy électrification rurale. Dafa am deux entreprises, benn bi de droit sénégalais la par des jeunes sénégalais, beneen bi ay espagnol ñoo ko moom. Montant projet bi nekk 91 milliards 833 millions et cetera. Ñu joxe une avance de 36 milliards. Maintenant bi ñuy def cogestion bi, entreprise de droit sénégalais bi ak bi nga xam ne mooy espagnol bi, DG bi au nom du populisme dafa ñëw pour rationaliser, dafa ñëw pour renégocier les contrats, ñëw dindi paternité contrat bi, teg ko ci ki nga xam ne moom mooy entreprise de droit espagnol bi.
Ñoom nag ba tey ñu ngi ñaawlu kaddu yi nga xam ni Cheikh Oumar Diagne daal dina ko yëkkati jëmle ko ci tariixa yi.
Cheikh Omar Diagne, koo xam ne dafa toog ni bëggul Serigne Touba, nekkul ci xolam, accuser les mourides ni seen jumaa yi dafa am ay insignes maçonniques. Dama jàpp ni ku mel noonu nga fal ko à la présidence de la République mooy cautionner position yi nga xam moom la am par rapport ak confrérie yi. Ñàkk koo dindi par rapport ak li mu wax dafay wane ni Diomaye ak Sonko dañu ànd ci li nga xam ne moom la Cheikh Omar Diagne wax.
Ñoom ñi le nag les Jàmbaar bu Bougane Gueye Dany daal dina ñaawlu anam gi nga xam ni gouvernement bi daanaka boobu ba léegi deful li ko askan wi di doon xaar, waaye tamit ñu ñaawlu anam gi nga xam ni Elimaan jëwriñ ji wax na ko jëmale ci wàllum motion de censure gile.
Idriss El Walid Sow. 47eelu édition màggalu ñaari rakka yi ca Saint-Louis di nag événement buy màggal ñaari rakk yi nga xam ne Cheikh Amadou Bamba defoon na ko foofee jàppale bu gouverneur bu Saint-Louis ca 5 fan ci weeru septembre 1895 la woon. Gouverneur bu région foofu nag di Alhassane Sall di woo askan wi warma bi ñu war a am ci li fi mag ñi bàyyi, rawatina kilifa yi. Ñu déglu ko ak Ousseynou Diop. Ousseynou Diop. Alhassane Sall di gouverneur bu région bu Saint-Louis nag, gannaaw ñaari rakk yi nga xam ne daal dañ ko doon màggal tey jile, yemook 5 fan ci weeru septembre, ndax ñaar rakk yooyu la Cheikh Amadou Bamba amoon foofee ca Saint-Louis. Alhassane Sall di gouverneur bu Saint-Louis ak Ousseynou Diop.
Waaye it gis ni gouvernement bi dafa bëgg a teg liggéeyam ci valeur ak vertu yooyu, muy courage, muy jom, muy fit, muy gëm sa bopp, muy effectivement liggéey ni ko mu di waxee ca topp ndigal. État nag topp ndigal mooy topp loi ak règlement. Liggéey nag moom valeur la bu nga xam ni ñun ñëpp dañ ko war a suuxat. Ñu koy dof appel ci xale yi, wane ni bu ñu toogee fii ñu toog ak kàttanal gouvernement bi ak politique yi nga xam ne gouvernement bi koy def, incha Allah gëm nañ ni seen avenir. Bis bu mel nii nag soo ko gisee ak ñi nga xam ni ñoom mbooloo mi nga xam ni ñëw na fi, mbooloo ñi nga xam ni xëy na bokkuñu woon sax ay jëmukaay ci wàllu politique, ñii ci wàllu leneen lu nga xam ne sax dul politique, doo ñu fréquenté nu, mais bis bi boole na leen ci benn béréb.
Ñu ngi ko doon wax sànq, kàddu yi nga xam ne Cheikh Oumar Diagne yëkkati na ko, manifeste bi nga xam ne talibé murid ñoom ñoo ko bëgg amal tey jile ca Masalikul Jinaan, préfet bu Ndakaar moom moo ko daal di tere ne du am ndax respecté wuñu délai yi. Ki ñu nag doon dalal tey ci suba ci RFM matin di Serigne Modou Bara Dolly Mbacké, ñu déglu ko.
Manifestation bi ñi ngi fas yéene jam Julee ji guy jubaay Masalikul Jinaan, ñun kilifa yëpp ak mboolem ñi nga xam ne yaakaar na Sëñ Tuubaa ak mboolem jullit yëpp laay wax. La ca des nag mi ngi ci kanam, buñ ca eggee ba journaliste yi toog danañ wax lépp nam demee. Waaye li wér ci wóor daal, ñoom liñ wax mooy manifestation bi préfet accordé wu ndax fi mu ci waaw, parce que ci li mu wax ne ci la sukkandiku, loolu dëgërul na, ndax manqué na 72 heures lan wax, 72 heures lan wax. Ah, ca bi ñuy déposé li nga xam ne mooy kii bi, autorisation bi, danoo dem ba bureau préfet, ndaw si wàññi wàññi ba xam ne ñun heure bi ñu koy déposé mu ëpp na 72 heures, mu soog koo jël, ndax bu ko matutoon du ko jël, du ko accordé pour police it du woo def enquête am. Kon man jàpp naa ne ay galgal la yoo xam ne nii teguwut ci dëgg, teguwut ci yoon. Wàññi ko na nit ñi ngi woote ay sëriñ yu bari pour ñu soutenir leen ci nun mën a def ba nga xam ne marché bi duñ ko def. Waaye loolu lépp ñun ak murid yi nga xam ne gëm nañ ak jullit yi nga xam ne gëm nañ ne ndono yii fi mag ñi defoon kenn du ko gàllankoor, ñun buñ julee àjjuma ba pare danañ taxaw. Bu boobaa it buñ xoolee nit ñi, ñoom ñu pas-pas boobu nekk ci ñoom, gëm-gëm boobu ñu nekk ci ñoom, bu boobaa lu mu laaj ñun it danañ ko def.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Assemblée nationale buñ ko tasee, nan la njiitu réew mi war a yore yëf yi? Su booba nag article 52 dina ko yokk doole, waaye tamit pour mu gérer koppar réew mi faw rek mu jaar fi nga xam ne président Macky Sall jaaroon na fa ci jamonoy mbas mi. Jomaroon.
Sénégal, bu fekkee ne amatul Assemblée nationale, bu fekkee ne dañ ko tas ci 12 fan ci weeru septembre, réew mi dina dund ci ay situation exceptionnelle. Njiitu réew mi dina mën a rek daal di sukkandikoo ci article 52 ci constitution bi. Article 52 dafa leeral ne rek bu fekkee ne institution yi nekk ci réew mi wala indépendance réew mi wala sax réew mi ci boppam moo am ay jafe-jafe yu taratar wala déggoo bi nga xamante ne réew mi da ko jël diggante waa bitim réew te mu jaxasoo jaxasoo bu métti métti, ndax menace moo ci am ba tax sax fonctionnement bi nga xamante ne réew mi da ko war a doxee doxewul noonu, wala sax pouvoir public yi wala institution yi dañ leen arrêté ndax mënuñu def dara. Njiitu réew mi am na ay sañ-sañ yoo xam ne rek war na ci mën a sukkandikoo ngir daal di liggéey. Mën na ci noonu sax daal di rek jàkkaarloog askan wi, yëkkati ay kaddu, jël ay mesures yoo xam ne rek dina tax ñu rétablir li di fonction régulière pouvoir public yi ak ni institution yi di doxee ngir rek réew mi mën ci mucc. Donte dina am ay pouvoir exceptionnel nag, jamono jooju mënul rek daal di def lu ñuy wax révision constitution bi. Naka la njiitu réew mi mën a doxale nag ak kopparu réew mi bu fekkee ne Assemblée nationale amatul? Njiitu réew mi ci boppam mën na indi li ñuy wax loi d'habilitation bi nga xamante ne rek disposition la boo xam ne rek dafa tax njiitu réew mi bu sukkandikoo ci article 77 bu constitution bu Sénégal mën na ci jël ay matuwaay sukkandikoo ci li ñuy wax voie d'ordonnance. Waaye mënoon na gën a yomb ci moom bu fekkee ne Assemblée nationale da ko joxoon habilitation boobu ngir mu mën a rek doxal jaarale ko ci ordonnance. Mais bu fekkee ne Assemblée nationale dañ ko tas laata mu def lu mel noonu, kon dina am ay jafe-jafe yu bari ndax budget bu 2025 du am. Foofu nag budget bu atum 2024 la ñu mën a indiwaat.
Jo Maroon. Ñu ragal ne daal ca station hydraulique bu Matam, code d'alerte ba soreetul 8 mètre. Xam ngeen ne foofu nag la ñu ragal mooy dex bi daal di wutali askan wa nga xam ne sori wuñu ko, ndax ñu ngi ci 7 mètre yu teg 62 ci centimètre, kon soreetul ko d'alerte ba. Ministère bu ñu dénk ndox meeg assainissement nag di xabaar ne daal askan wi foofee nañu gën a bàyyi xel li nga xamante ne moom lañ fay ragal mu daal di am. Ñu des ba tey ak moom it Cheikh Tidiane Dieye yor ndox meeg assainissement, ma nga woon ca Kaolack ci wàccaayu gàmmu gi. Kaolack nag di dëkk boo xamante ne dañu faral am jafe-jafe ci wàllu assainissement ak sax ndox. Ministre Cheikh Tidiane Dieye nag di dal xelu askan wi foofee ne bëri na ay camion ci wàllu ndox yoo xam ne yóbbu nañu ko fa, waaye tamit ñu fexe ba indi ay saafara ci mbënn mi foofee, waaye tamit assainissement doon na loo xam ne soxal na ko foofee. Léeg-léeg Fatou Mbow.
RFM
Ci jafe-jafe ñeel Wàllum ndox bi fii ci diwaanu Saloum, rawat nag waajtaayu gàmmu jile, jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum ndox ak wàllum set bi nag daal di nay amal doxum nemmeeku ci yenn ci ay bërëb, tax ba mu daal di xamle ne jaadu na ñu war a régler jafe-jafe yi ñu nemmeeku ngir ñu mën a séddale ndox bi ni mu waree.
Am na forage bu mag boo xam ne mooy jox Kaolack ci Medina Baye ndox, muy forage F4. Dañu fekk mu am ay jafe-jafe fan yi yëpp, ndax tuyau yi dañuy yàgg yàggaay boo xam ne dafa demoon ba bënn. Loolu mooy situation yi ñu fi fekk ba ndoxu xorom mi di si dugg ba nit ñi mën ñu koo jëfandikoo. Dès aujourd'hui commencé nañu liggéey et fii ak 3 fan forage boobu dina mën a duggaat ci réseau bi pour que gàmmu gi mën a am, nit ñi am jàmm.
Cité religieuse nag di dalal ak gan yu bëree ci jamonoy gàmmu, tax ñu daal di génne ay citerne ndox yu bëree ngir mën a jàppale askan wi.
Am na point yoo xam ne dana am jafe-jafe, moo tax génnee nañu ay camion citerne yoo xam ne dina ëpp 30 camion citerne yuy wër ci biir dëkk bi di duy ndox di ko yóbbul nit ñi ci seen biiri kër. Mais bu amoon baisse de pression sax ñu indi leen ndox, ak ci biir quartier yi ñu def fa ay point yoo xam ne itam dana am ndox ñu ko siy mën a jot.
Di jëm ci wàllum assainissement bi nga xamante ne mu ngi wéy di tere nelaw askan wi, jëwriñ bi nag di Cheikh Tidiane Dièye di dalal xel yi, rax si doole di xam ne dinañ ci def lu ñu mën.
Waaye def nañu dispositif boo xam ne fépp fu ndox di taa, sapeur pompier ak ñi ñu àndal ñëw pomper ko, ak fépp foo xam ne nii pompage amu fa itam ñu ñëw manque ko ak camion yi daal di koy yóbbu. Nawet bi fa ba fii ñuy waxee, alhamdulilah.
Bu moyee tukkib nemmeeku ci yenn ci ay bërëb fii ci Kaolack, lu ci mel ni Medina Mbaba, Coofak, Bande Dawzo ak yeneen, jëwriñ bi nag daal di nay sàkku ab ñaan ci wetu xalif général bu Medina Baye. Daje bu ni mel nag am na solo loolu ngir ñu mën a réussir seeni projet yu ndëgmal la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM
Sport. Youssouf Bodian, Abdou Thiam tey daanaka ca waxte Abdou Thiam ñu ngi koy ziar. Ayo, bisimilah Youssouf.
Ñu dooree ko kon nag.
Ak football, ñu ngay woyal première journée qualification CAN 2025. Tey nag Sénégal bu war a laal ak Burkina Faso.
Burkina Faso lay dalal bu 19h jotee stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Jàppale ni match yu mujj, juróomi match yu mujj yu am diggante ñaari équipe yi, Sénégal moo ci am ñaari ndam ak ñetti match nul. Loolu taxul Aliou Cissé nekkoon Burkina équipe bu baax la, kon faaw ñu gën a moytu ngir mën a gagner match bi. Ñu déglu Aliou Cissé.
J'ai trouvé des joueurs vraiment motivés. On a pu travailler durant 2, 3 jours pour vraiment mettre en place les choses qu'on veut mettre en place malgré le temps qui est très court. Mais comme je l'ai dit, on est prêt, on est prêt aujourd'hui. C'est vrai qu'on est resté un petit peu sur
Gis naa ni xale yi nag am nañu motivation loolu, donte ni nag xaw naa xat ndax 2 jàpp 3 fan kese lañu jotoon nag nekk ngir liggéey pour teg dara, waaye terewul noppi nañu moom ngir daal dee am taxawaay bu mat sëkk ci bile match, donte ni nag sunu match bu mujj bi yëf yi demeewul dañu ko bëggee woon sunu diggante ak waa RDC. Waaye fi mu toll nii nag noppi nañu, jàpp nañ ne kat attaquant yi ñoom ñëpp am nañu bagage yi war ngir mën a am nag efficacité ci attaque bi, boole ko tamit taxawaay gu dëgër ci wàlluk défense, ndax loolu moo ñu mën a may ñu mën a tàmbali nag li nga xamante ne mooy éliminatoire CAN bi. Waaye jàpp naa ne Sénégal am nañu nag jumtuwaay yi war ngir mën a nag qualifier ci Coupe d'Afrique bi ci juróom benn jongante yi nga xamante ne moo ñuy xaar. Gis nañ nag début de saison la jongante bi daal dee tombeel, waaye terewul am nañu ay pexe yu ñu daal dee teg, ndaxte tamit du jour yëpp ñoo am temps de jeu, ñii seen club yi dañuy jouer, ña des nag toog di xaar. Ñun moom suñu ngëngëm du changé, mooy fexe ba match yi nag ñu daal di koy aborder ci anam gu mucc ayib, ndaxte du benn jongante boo xamante ni dina yomb si ñun. Te bii ñuy xaar nag suñu diggante ak Burkina Faso, jàpp nañ ni mooy gën a métti. Déjà gis ngeen ne Burundi gagné na, mooy wane ni suñu déplacement bi ñu war def seen dëkk dañuy xaar ak xaar bu métti. Kon gis nañ ni du yomb si ñun, waaye nag dara ci jamono yu mel ni nag ci la ñu war a wane suñu xarañte, war ni nag ñun bokk nañ ci équipe yi gën ci Afrique. Xeex xeex rek la laaj nag, ndaxte li ma leen wax rek, mën nañu ñafe ba génn ci ñaari journée yi nga xamante ne nii moom moo ñuy xaar. Pression bi tamit nekkul lu bon, baax na, ndaxte tamit exigence la ci askan wi, ci supporters yi bu ñu am ci seenu équipe, te loolee tamit mooy li jaadu, waaye tàmm nañ ko.
Supporters, l'exigence de notre peuple envers cette équipe-là qui est légitime, qui est normale. Et je crois que les joueurs arrivent à gérer ces genres de pression-là.
Aliou Cissé kon naataangoom bu Burkina Faso di Brahma Traoré wax ni ñoom it mën nañoo def dara ci match bi. Ñu déglu ko ba tey ci conférence de presse bi mu doon amal démb.
Nous pensons que c'est un match décisif. Et comme vous le savez, le Sénégal, c'est le favori du
Xam nañ ne nag match la boo xamante ni bu décisif la, tey du doon match bu yomb loolu, ndaxte dal ci Sénégal moom daanaka dina tax yow nga xalaataat bu baax a baax ban taxawaay nga ci war a am, ndax Sénégal ku ne xam ne ni bokk na ci équipe yi gën a mag ci Afrique, te it mooy favori ci groupe bi. Moo tax nag du yomb loolu ngir daal di tàmbali ak équipe bu demee ni ki Sénégal. Donte nii la yëf yi demee nag, du tere ñun taxawaay bi ci war daañu ko Am ak tamit pas-pas gi ci war. Défi bu mag la, donte ne xam nañu Sénégal nag équipe bu nu war a respecté la. Moom kañ danañu fexe daal ba match beek nu mu mënti demee ci évolution bi, ñu daal di ci adapté wu, te li ñu am lépp nag danañ ko joxe ngir fexe nag ba résultat bi du doon nag boo xamante ni dañ koy réccu. Te mën nañ ko, te li ci war yëpp daanu ko def. Te sax mën naa ni man bég naa ci tàmbali ak équipe bu mel ni Sénégal, ndax mooy favori bi. Tey dinañu may ñu mën a natt suñu bopp, xool ana lan war a jooyantiwaat ci yeneen jongante yi ne xaar. Moo gënoon nag nga xamante ni dañuy mujjee Sénégal, su boobaa yëf yi pression lay nekk si ñun. Man nag samay joueurs noppi nañu fi mu toll nii nag. Ci ñun encadrement bi la des ñu xool ban 11 la ñuy teg ngir mu départ, waaye joueurs yi ñoom ñëpp noppi nañu, am pas-pas gu mat sëkk nag ngir wane xarañte ci bi la jongante. Donte ne Sénégal équipe bu mag la bu nu jox cër, waaye ñun nag am nañu suñuy ngalay jokk, suñuy pexe ngir dëggal suñu bopp ci bi la jongante.
Tous motivés pour ce match, comme je l'ai dit, c'est face à une grande équipe et il va falloir montrer quelque chose. Donc nous aurons nos arguments.
Brahma Traoré, Ndongo Ka moo tekki ay kàddoom. Tey tamit kàddu Aliou Cissé. Ñaari équipe yi daje 19h, ngeen mën ko déglu en direct ci RFM. Place bu njëkk ci groupe L bi, ci di waa Burundi ñoo fa nekk gum. Ñoom ñoo daan démb Malawi, dañ leen fekk daan leen 3 bal ci 2. Burundi mooy deuxième adversaire Sénégal, altine la ñuy jongante. Yeneen match yi am ci première journée bi: ci 16h RDC moo daje ak waa Guinée Conakry, ci 19h Côte d'Ivoire mooy champion d'Afrique ay daje ak Zambie. Mali Mozambique 19h tamit, Égypte Cap-Vert 19h. Jàppale ni Maroc Gabon 18h lay doon. Démb Algérie moo daan Guinée équatoriale 2 bal ci dara. Ghana Angola moo ko fekki bett ko daan ko 1 bal ci dara. 93e minute la Angolais yi dugal seen but. Guinée Bissau daan Eswatini 1 bal ci dara. Ñi di waa Tunisie daan Madagascar 1 bal ci dara. 98e minute lañ dugal but ñoom Tunisien ya, Seydou.
Ñu dem ca Europe, ñu ngi fay wéyal première journée Ligue des Nations.
Bokk na ci match yi fës, France mi dajee ak Italie. Match boobu incha Allah 18h45 lay doon. Démb Portugal dafa daan Croatie bu Modric 2 bal ci 1. Cristiano Ronaldo moo dugal ñaareelu but bu Portugal, mooy 900e but, 900 but yoo xamante ni kon dugal na ko ci carrière am officiellement. Di doy waar moom Cristiano Ronaldo. Am 39 ans, continuer kon di def ay performance. Ñii di waa Espagne, ñoom ñooy champion d'Europe en titre. Ñoom Serbie dafa leen tenir en échec, match nul lañ def, kenn dugalul sa morom dara. Jàppale ni ci wàllum Coupe du monde bi, éliminatoire yi zone Amérique du Sud, ñoom tamit ñu ngi joué septième journée bi. Jàppale ni Argentine dafa daan Chili démb ci guddi 3 bal ci dara. Tey match yi am bokk na ci Brésil Équateur, 1h du matin lay doon. Pérou Colombie lay daje la.
Ñu wax ci wàllu karaté, championnat d'Afrique yi tey lay tàmbale ca Tunisie.
Ak doomu Sénégal yi ci cadet yi, ñoom kon ci wàllum bëccëg bu njëkk bi, jàppale ni ñeenti doomu Sénégal ñoo ci bokk, ñett ci wàllum comité, maanaam combat yi, ak kenn ku jigéen ci wàllum kata. Am na yeneen tamit karatéka yu fa nekk, lim bi 13 la. Kon ñi représenté Sénégal ci championnat cadet ak senior yi am foofule ca wàllum Tunisie lay doon. Nañ ko wéyal, Seydou, ba le 8 septembre bi di ñëw, Seydou.
Ñu jaajëfal kii di Youssouf Bodian ci xibaar yi ñeel tàggat yaram.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dalal Fama John ci xibaar yi ñeel ak cosaan.
Daleen ak jàmm. Édition 2024 bu Kankuran bu Mbour yemoo ak 120eelu édition patrimoine bile. Communauté Mandeng ba fa nag nga xamante ni moo koy amal at bu ne, du yem ci Kankuran bi rek. Daañu amal ay bëccëg consultation gratuite, journée reboisement. Ndeye Mati Dieng.
Comme at bu jot, septembre Mandeng bu ñu koy def, dañ ciy jëmmal bu baax aada ak cosaanu soose. Arfan Ibrahima Touré, ñu gën ko xam ci Baba Touré, mooy coordonnateur bu septembre Mandeng bile.
Dañu érigé benn village traditionnel Mandeng boo xam ne dañ koy taxawal ci fi nga xam ne moo jàkkaarloog mairie de Mbour, muy représenté village Mandeng yu njëkk yi. Am ay troupe yi nga xam ne ñoo fay ñëw par ngoon di def ay animation culturelle, feccum soose, aada cosaanu soose, fecc, way, bale.
Édition 2024 bi nag, ñu andi ci ay coppite yu yees, mu di mbir yoo xamante ne dañ ko ci yokk, lu ci mel ni consultation médicale gratuite bu ñu nama def.
Consultation bi aussi ren gët nañ ko relever niveau bi, spécialiste yëpp dinañ fa teew ci médecine, donc pendant 2 jours dinañ fa nekk, ñuy woo population yi ñu ñëw. Beneen activité bi nga xam ne tamit ren indiwaat nañ ko muy set setal, ñu ànd si ak association commerçant yu marché central. Loolu tamit dañ ci boole waale reboisement.
Baba Touré di dikkaat ci bëgg-bëgg communauté.
Mandeng.
Bureau bi war na organiser assemblée générale. Bu loolu weesoo aussi, révision des textes collectivité Mandeng mu ngi suñu kanam loolu yëpp. Beneen bi aussi mooy assise collectivité Mandeng, ndax tey ji jamono ñëw na ba collectivité Mandeng am na ay crise yu koy traversé ci biir ak ci biti.
Comme ni ñu ko defee daaw, ren tamit ñu daal di xarafal 100 gune ci septembre Mandeng bile.
Jërëjëf Ndeye Mati. Cinéma la ñuy waxtaanee. Avant première série bu bees bu Canal Plus original Play Game dina am tey ji. Ñaari épisode kon lañ fas yéene teg ci cinéma bu nekk ci Canal Olympia. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm ci seen magazine Xalam.
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyu organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi 7 septembre ca Grand Théâtre bu Dakar. Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Demuk Ousmane Sonko ci Assemblée nationale ngir defi déclaration politique générale, L'Observateur gis na ci ay xiini mi na di incertitude yu bari yu ci am. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne àllarba ji di ñëw di yem ak 11 ci weeru sàttumbar ci la Assemblée nationale woolu premier ministre Ousmane Sonko ngir mu ñëw defi fa déclaration politique générale am. Waaye la ciy ñuul, L'Observateur nee nañu mooy député yi fare ci pouvoir bi fëgg nañu règlement intérieur Assemblée nationale, génne article 97 teg ci taabal ji ngir wutal Ousmane Sonko aw lay yu mu mën a jafandu, mën caa sukkandiku ba du dem Assemblée nationale. Li koy firndeel, journal bi nee nañu moo di wax ji nga xam ne kii di Ayib Daffé wax na ko ci Dakar Actu. Ayib Daffé mooy président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, nee na dinañu wax Ousmane Sonko bu mu teg tànkam ci Assemblée nationale naan mi ngi def si déclaration politique générale. Li tax mu ne mooy ñi ko wolu teguñu ko ci yoon, ndax article 97 bu règlement intérieur Assemblée nationale li mu wax ak li gaañ yi bëgg a def du benn. Article ba dane bés bi ñu yëgalee premier ministre ne dafa war a ñëw Assemblée nationale def déclaration politique générale ak bés bi mu koy def si, lu mu néew néew war naa mat 8 fan. Député Abdou Mbow mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ni ñu ci yéenekaay bi li gaañ yi di wax taxawul. Lii dëgg tey dëgg mooy ab déclaration politique générale ci boppam la ñu bëggut a def si. Le témoigné nañu Ousmane Sonko ci jëmi boppam jaarale na ko ci député yu Pastef yi ngir xam le ne fasuta yéene dem Assemblée nationale àllarba 11 septembre naan mi ngi def déclaration politique générale. Témoigné mi ko bind gis na it ne lu tar lu mel ne attentat 11 septembre yi woon ci Amérique, loolee la ko député Benno Bokk Yaakaar yi doon waajal àllarba 11 septembre bu fa ñëwee, waaye Ousmane Sonko fexe na ba génn ci. Journal Sud Quotidien nañu majorité ba ci Assemblée nationale forcé nañu yëf yi weñ loxob Sonko ngir mu ñëw def si déclaration politique générale am àllarba 11 ci weeru septembre. Ku yaakaar na déclaration politique générale bu Ousmane Sonko dana am àllarba 11 septembre, journal L'Info ne nañu dangaa rafet njoxtu rek, waaye dara ci wóoragul. Walf Quotidien mel ne ku naan ko bilaay waxati ko, dara wóoragu ci, te lépp nag coowal dat la. Ñaari wàll yi mu di ñu ci nguur gi ñu ci opposition bi, ku ci nekk ci ñoom mi ngi ak datu boppam tëye. Assemblée nationale 11 ci weeru septembre ca la woolu Ousmane Sonko. Ñi nga xam ne ñooy député yi fare ak ñoom, ñoom nee nañu 13 ci weeru septembre ca lay mën a dem. Bésub 11 septembre gi ñu jàpp, bés bi Le Jour nee nañu koy bu am ci tiitaange mooy date bi ñu jàppal premier ministre ngirub déclaration politique générale, waaye dara wóorul ci ne dina am, ndax Ayib Daffé nee na président Assemblée nationale di Amadou Mame Diop bu génnul ci la 11 gi mu wax tegaat ko ci suuf, déclaration politique générale du am. Abdou Mbow ne ko ci yéenekaay bi ak lu ngeen mën di wax ak lu mën di xew, Ousmane Sonko na xam ne askanu Sénégal ñoo ngi xaar ci moom leneen lu bokkut ak muy daw déclaration politique générale bi. Vox Populi bind ne tension bi jéggi na dayoo ci péncum ndawi réew mi. Député yu Benno Bokk Yaakaar yi li ñu bëgg mooy force premier ministre mu ñëw def déclaration politique générale am le 11 septembre, maanaam àllarba ji di ñëw. Ayib Daffé di ñu wax ci yéenekaay bi ne ñi ko bëgg ak ñi koy jéem wàccewuñu ak yoon, ci banditisme institutionnel gu ruslu ca la ñu nekk. Beneenub député di Amadou Ba ni ñu ci yéenekaay bi du sax Assemblée nationale moo war a jàppal premier ministre date bi mu war a def ci déclaration politique générale am, waaye premier ministre ci boppam moo ko war a jàppal boppam. Enquête ne kay nañu yëfi jaxasoon la si ne kay ne ko ci jaayante muus ak ñaw ci la gaañi nekk. Source nañu li jur réero gi ci déclaration politique générale bi Ousmane Sonko war a def mooy conférence des leaders, nee nañu na ko def ci 11 ci weeru septembre, waaye député yu Yewwi Askan Wi li ñu wax mooy du ca dal, Ousmane demul yónneewul. Yéenekaay bi di Le Public gis ne déclaration politique générale bi waroon a boole réew mi far na indi ak féewalo ci politique bi. Ca la cay metti nag, ñi koy gën a yëg, Public yéenekaay nee nañu ñooy askan wi. Tribune nañu Jomaay livré na Sonko député yi ngir mu dem defi déclaration politique générale am àllarba ji di ñëw. Point Actu ne ko ak xel nag la ko defee, Jomaay tayle na Sonko ci député yi te xaddamul tiga tojul. Toj toj di tekki ci tubaab scandale, journal Tribune nee nañu moo am ci ASER, Agence sénégalaise électrification rurale. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Scandale bi gën a mag ci régime bu bees bi, journal Tribune nee nañu mooy la xew ci ASER. Jean-Michel Sène, directeur général bu ASER, moo sacrifié Waa AEE Power Sénégal ba mu jaral ko mu négocier waat contrat benn marché bu jëm ci jox courant lu toll ci 900 localité ak 28, mu di marché bu toll ci 91 milliards ak lu teg. Moom la xañ waa AEE Power Sénégal, di entreprise boo xam ne ay doomi Sénégal ñoo ca nekk, dem jox marché ba ay espagnol, mu di waa AEE Power EPC. Sénégal ak Burkina Faso danañu football. Journal Record nañu tey ji ci ngoon ci lay doon bu 7 heures jotee ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio, mu di match bu jëm ci qualification Coupe d'Afrique 2025 gi ñu séntu ca Maroc. Journal Source A li mu gis ci matchub tey bi moo di ay gaynde yuy xiif ñoo nar a jàkkaarloo ki Burkinabé yu jara bàyyi xel.
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyu organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi.